Suñ diggante fekk Yàlla ngi ñuy jokk, ñun faale wuñu. Usiku bi sabri ala ma yusibukum min annas a'daai alxadrati. Qaala taala wal aqibatu lil muttaqin. Nen Yàlla nee na mujj gu rafet fa wóor moo ragal Yàlla ko moom. Lu pënd bi yàgg-yàgg, ñoom bu wóoree seen mbubb du xotti ko. Wa qaala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Nee na Yàlla wax na feneen ne su ngeen dimbalee Yàlla ci def li ngeen mën ci li leen sant, sellal ko, moom mu dimbale mu leen, mu def li ngeen mënut, te itam daf leen di may ngeen cadré dëgër. Moom la arab bi wax seeni dëggu taxaw, du tarxiis, du lu dugg ci ndox, dugg ci botoxam. Wa qaala in tasbiru wa tattaqu laa yadirkum, ñii ne laa yadurrukum kayduhum shay'an. Mu ne Yàlla wax na ci alquran ne su ngeen muñee te boole ci ragal Yàlla, pexem noon yi pexe du leen wàññi dara. Falladi bon fii xam nga mën nga ci génne yow soo yu bëri. Xam nga bàyyi wax na jaaxratan bind ci loxoom ne ndax ku dul fen nee na ma loxol mbindeef du egsi ci yow ci lu lay lor. Mën nga ko génne fii sax, ma ngay muñ, ma ngay ragal Yàlla, Yàlla nee na ko dara doo la lor, mais dara lor. Yonent nee na xat it doo ko dégg mukk ci koo xam ne dafay defal nit ñi lu baax. Sanaayul maaruf taqi masaari asu, moom zahiram sax baatinam sax zahiram. Dégg nga, falladi yanbaghi an nattaxidahu diinan wa daydanan wa nasxabahu gaybatan wa mawtinan yansa aw laa yansa. Mu ne daal li ñu war a def ñun jël ko muy suñ baax, di suñ aada, muy suñ diine itam, tañ ànd ak moom fuñ mun di jëm, buñ tukkee buñ ñibbisee, mooy ñu ànd ak xam ne moom du la fàtte moom mooy Allah. Bi rafdi kulli ma siwa, bi rafdi kulli ma siwa, lépp lu dul moom nga fëgg ko teg ko fee. Mu ne waajibun alayna ma'shar almuddaina li tariqi alqawmi. Attends, attends. Diinan wa daydanan wa nasxabuhu gaybatan wa mawtinan huwa saaxibu alladi la yunsa. Waaw, mu ne mu commencé waat ne fa rafdu kulli ma siwaahu, fëgg lépp lu dul Yàlla teg ko fee, waajibun lu war la alayna ci ñun ma'shar almuddaina, ñun ñi woote ne ñi ngi ci yoonu gaañ loolu yoonu si yi moom ci la nekk. Mu wéral ñi koy ne lu dul Yàlla nga ne ko fa ñëpp, kooku daf ñoo war ñun. Su xawee jaadu ci ñenn ñi, ñun dafa war ci ñun, c'est une obligation. Wa in lam naqdir ala zuhdi, wa in lam naqdir ala zuhdi fal nazhad fi ma lam yuqaddar. Mu ne lu mu nee boobu suñ mënta dëddu àddina boog ñu fexe boog ba dëddu lu mu dogalul boog, li Yàlla dogalul kay yow dëddu ko, kooku yomb na. Waaye nag yow amoo xaalis di ko géwént am, yow jotoo ci waa ji def ko dara, yaa ngi ne ngeen def ko dara gaañ ko. Xam nga loolu mooy maanaam lu mu dogalul nga mu ne boo mënta dëddu li am, au moins boog dëddu li amul boog. Waaw, xam nga am na waa ji dogal man boo ko Umar Roxi laa gis benn mu ne baram réer a bon, mu ne ko mu ne dégg naa diw directeur d'école la ba xëy retraité Yàlla bon, mu ne diw dégg naa tey wax loo xam ne loolu réer a bon. Mu ne ko Umar xanaa li mu wax bon na de. Mu ne waaye dafa passé bon. Mu ne waaye dafa toog ci kanam moroma ñi ngi baloot noonu. Mu ne fi mu nekk de man xanaa man de fi mu ne li ma daan def ci yu bon ci dëkk bi mënatuma ci dara, xanaa yéene ji rek moo ci des. Mu ne mos ngaa gis ba nit ku doon def lu bon ba mënatoo ko, nga yéene nag ne rek yaa ngi ko yéene di ko def. Mu ne ma ne ko lii passé na réer kay. Alors tu sais ah bo mu ne boo mënta dëddu àddina boobu, soo mënta dëddu comme suuf nekk zaahid, au moins boog lu Yàlla dogalu daal na nga ko dëddu moom. Idi taalluqu bi maadumin taabun shadid, ndax aju ci fonk topp loo xam ne moom amul, mu ne kooku coono bu métti la waa ji.
Wa natlubu min Allahi alxikmata aw xusnan min axsaaniha. Te itam nañ ñaan Yàlla mu may ñu xikmatu. Xikmatu Yàlla nee na wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Ñu ne mooy xam-xam bu jëriñ, ñu ne mooy sunna. Nañ ñu xikmatu wala boog ab banqaas ci banqaas yi xikma. Fa innahu jalla min qaa'ilin qaal wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Mu ne Yàlla wax na ne ku ñu jox xikmatu rek na nga xam ne bare bare bare. Aral bàyyi xam naa gànnaar indi ko mooy diggante ay surtout nag koys boobu dina wax. Ah, Yàlla ne maa utitu min ilmi illa qalilan ci ay wax. Bàyyi na sadaqallahu al-azim, waaye borom mi ne ko itam am na ñu ñu wax loolu, ma am na ñu ne woon yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Kii qalilan la Yàlla ko, kii kasiran Yàlla ko, sadaqallahu al-azim. Di mu di ree. Waaw, Yàlla ne tuuti ngeen xam. Ah, xikmatu nee na ku ma ko jox jox naa lu bari, bàyyi na tuuti Yàlla ko wax, bari Yàlla ko wax. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Dégg nga de, xikmatu wala boog sax benn banqaas. Mu ne Yàlla nee na ku ma jox xikmatu rek jox naa la yiw bu bare bare bari. Xoolal nag mu ne wa baabu zalika, boo buggee dugg nag ci foofu ma lay joxañ fan la, al firaaru ila Allahi bil firaari ila abwaabihi. Du indi problème lu ma indi solution, parce que pédagogue mag loolu nee na ful mu ne mooy buntu ba mooy Yàlla. Yàlla mu ne fa firru ila Allahi. Nga ne waxat loo koy defee, mu ne bil firaari ila abwaabihi, mooy nga daw comme Yàlla amul barab walis barab, daw jëm ko mooy daw jëm ci bunt ci buntam bi. Am na feneen fu mu wax ne daw jëm ci ki mat ci sa jamono, el firaaru ila kaamil asri. Kooku dafa mel ni règle universelle la. Ku feebaroon daw foo jëm ci médecin, soo mënee am ba gën a mag moo gën. Dajale nga ay bugg a tabax, dawal jëm ci tabaxkat mais xanaa boo mun boo sañoon ki nga xam ne kay du tappale yëpp yi ci ngay, n'est-ce pas? Yow dañ la tooñ nga war a daw jëm ci tribunal, xëy na doo dem ci wala xaati bi noonu wax ji ki ñëw ki xuloo xuloo ki xuloo ki kenn ki ñëw wax layam, kenn ki ñëw jox ko 10 000 francs mu gër séance ne ko si foog nga ne kii ni mën na ko wax dëgg. Ba al firaar ila kaamil asr. Bàyyi daf ne ndax boo demoon di laaj lu mu amul dina ko mën a jox. Fàq du shay laa yu'ti, droit la, même règle droit la. Nit lu mu la ameel ameel bu amul mënuluñ ko dara, xanaa tëj. Mu ngoog al bi firaar ila abwaabihi. Waaw, mu ne liannahu qaala waatul buyuta waatul buyuta min abwaabiha. Ndax Yàlla daf ne booy dugg ci bunt néeg jaaral ci bunt ba, bul tëb ci fenêtre ya. Boo bëggee dem ci Yàlla dawal jëm ci Yàlla mooy dawal jëm ci bunt Yàlla yi. Wala yasixu illa bilfiraari min annafsi wa hawaaha wa shahawatiha wa sheytaani wa ibnatiha dunya. Te daw boobu bul foog ne dafa yomb, da ngay dawaale sa bakkanu bopp bi, ndax daf lay digal yoo xam ne quelque fois du dëgg. Waaw, daf daw sa passion yi nga xam ne yu amul njëriñ, daw sa bànneex yi nga xam ne jaarul ci yoon, daw seytaane bi nga xam ne moom waat na ne dana sànq ñëpp, daw itam yi nga xam ne mooy la fii bi àddina am, maanaam fii bi bakkanam mooy àddina, àddina ci boppam moo dajale yooyu yëpp nga daw ko. Wa yuciinu ala hadihi al aadaai al ictisaamu billah, muy nafs, muy hawa nafs, muy shahawaatu nafs, muy cheytaan, muy dunya, zuxruful xayaat dunya yëpp. Mu ne la la cay dimbale noonu yooyu mooy nga moy ci Yàlla ak moy ci xablullahi, te mooy sunnatu nabiyina amran wa nahyan wa xalluqan wa taxaquqan wa mulazamatan wa taxaquqan. Donc noonu yooyu adu ñoom nee na leen ci bokk na dimbale nga jàpp ci Yàlla, mooy gëm soobu jàpp ci buumu Yàlla gi, mu ne mooy sunna ak yonent bi, ci ndigal yi nga def ci la nga mën, tere yi nga bàyyi, jikko woo ko ba mu wóor la nag. Wa mulazamati al adkaari tijaniyati nabawiyati bukratan wa ashiya, taqoo nag askaar yi nga xam ne tariqa tijaani yi moo ko jàngal ndongo yi te Si kër yonent bi la suba ngoon, mi ngi commencé ci wirdu bi, bàyyi na ni moo ci gën a mag. Nga mu am impact na ci sa jikko ak ci sa yëg suba ak ngoon, bukratan wa ashiyan, bal laylan wa nahaaran, guddeeg bëccëg sax faf. Mu ne nu muy amee, mu ne bi tathiri sirri amma siwal mazkur, moo nga fexe ba booy sikkar bay tudd ki ngay tudd, sa biir moom nga laabal ko ba mu set, ba kudul ki ngay tudd doo ko soxloo. Wal uzlatu la axsana minha. Toog toog nag ne ñoo ngee beru nag, muñ grande place yooyu, ah beru, mu ne amul lu ko gën a baax, illa ida kunta mufidan aw mustafidan muradan aw muridan. Beru nag waxuma ñëpp, su fekkee ne bi nga nekkee ci mbooloo mi pour jëriñu la wala pour jëriñ sëriñ nga moo la fi bàyyi wala taalibe moo la fi indi, mu ne boobu wax mu nga beru. Seetu ko. Xam nga murid ma nga commencé ci école, xam nga murid la ci xam-xam, balaa nekk muraad day dem ba mën a jëriñoo xam-xam ba wala mën ko jàngale. Murid mooy ki ñëw jaayante fekk ba muy mën a recevoir ay ñuy jaayante, murid la. Boobu eggee foofu muraad la. Nee na nag foofu yëpp waxuñu la nga beru, parce que wax ji boo ko déggee mu ne beru dara gënu ko rafet, te ñàkk a beru tey jëriñ di jëriñu, nekk sëriñ mbaa taalibe, nekk ci tàmbali mbaa nekk ca njoloxta, boobu ma la ci isolement. La preuve en est que moom daawul isolé. Mais nag koo xam ne vraiment boo jaxasoo nit ñi jëlee ko musiba daw ni rek la. Waaw. Wa man kaana yasxabu muraada soxbati, booy ànd daal, moo xam taalibe nga, moo xam sëriñ nga, lu nit ñi xumu xumu yow daal ñi ngay àndal na nga doyloo ñi nga xam ne dañoo dëggu ci seen taalibe, doy nañ. Waaw, soxbal xaqiqiya, koo xam ne daal vraiment dafa ànd ngir Yàlla rek ak yow, doy na. Moo tax bi Baye waxee ne musuma ànd ak safiihu ku ñàkk fayda, ma ne ndokk Yàlla, waaye waxut mos na ànd ak man, da koog libre na. Mën naa bàyyi, mën naa ñëw mu ñëw toog ci pegam, du ne bàyyi ñëw toog ci pegam, na dugg mu lank jootu ba. Waaw, dégg nga. Fal yaktafi bi sadiqi fi lmahabba fi soxbati, koo xam ne daal ak taalibeem dëggu na. Waaw, mu ne fa man lam yakun lahu taalluqun bi cheikh radiallahu anhu fa soxbatuhu taqtau lmurid wa tauqu lmurad. Nee nag o jëfandikuwul tijaaniyatoom, kuy yokk nga dem yow def ko xarit, nee na kooka taqtau lmurid, dafay dog taalibe tijaan walis ak tijaaniyatoom. Ka xasoo nekk sëriñ itam ci tarixa bi, tauqu daf koy gàllankoor, marché ba dootu gaaw wala day taxaw wala muy dellu gannaaw. Seetlu ko rek nag, xam nga moom bàyyi jàng nañ ci mun yéene ixtar li nafsika alladi ataa inna tibaa tasriqu tibaa. Booy tànn, tànnal nit ku bëgg a topp Yàlla, wax jikko day sàccante, loolu amul waral. Bon, wa inna baad al ijtimaat addiniyati wa tariqa fi tariqa asirru fiha wa tariqa asirru fiha ilqaaxu lmuridina. Nee na am na daje yoo xam ne ci tariqa bi ak ci diine ji la cay mbóot ma tax ma ngi di ko sonne mooy dafay vacciner wala dafay inséminer taalibe bi ba dugal ci moom lu ci nekkutoon ci yiw ak leer. Wa in waqa fiha adna shawbin, nee na jotaay yooyu nag li mbaax baax bu amee lu ko kooj tuuti rek, min nafsin aw hawan walam yusjar saaxibuhu wa yuradda ila alxaqi afsada kathiran min sirr al ijtimaai. Mbooloo ci tarixa bi ci diine ji nga xam ne dañ fay toggee murid mu di ko fa yëkkatee, nee na bu fa amee ku ca dugal lu ca bokkul te jàjjuñ ko ci saasi rek, dafay yàq lu bari ci mbootam ja daje ba. Waaw.
Waaw, bu ca bànneexu bakkan feeñee wala bugg a feeñ wala bugg a dominer wala bugg a fen rek, te ci saas delloo waa ji taaj ko fu mu war a taaj, nee na dafay yàq lu bëri bëri ci mbóotam daje boobu, la siyama ida sadara min nahwi kabirin. Nee na rawatina nag njaxas moomu su fekkee ne kenn ci kilifa yi moo ko. Yéen ngi dégg de, wax ci dafa leer. Njuumte taalibe fii moo gën a oyof njuumte mag. Su fekkee nag par exemple tey su si Yàlla nattu woon as mbooloo wala am mbooloo am ki nga xam ne moo leen war a diriger, moom ci daje boobu war a am mbóot yi bàyyi di wax nii, ñu kooku ki war a segg lëndëmal ko, bàyyi mu nekk dafay yàq lu bari suñ ko delloo woon. Te comme kenn mënu ko delloo nag, kon lu ngeen ci xaar? Wax ji leer na. Falyaxdari almushfiqu ala nafsihi wallahi aw hawan walam yusjar saaxibuhu wa yuradda ila alxaqi afsada kathiran min sirri alijtimaai, la siyama ida sadara min naxwi kabirin masalan. Mu ne par exemple su jógee woon nag ci kilifa gi nag nooy def? Waaw, koo xam ne moom kilifa la, mu ne kenn rek ci gaañ yi Samba Sorabat rek su jaxasee daje ngir Yàlla wala tarixa bi rek, suñ ko delloowul, buñ ko kiiwul rek, dana yàq lu bari ci mbóot ma taxoon ñuy daje. Mu ne rawatina nag su fekkee ne ci mag la jógee. Ratin bu jógee ci mag, bu dee comme benn atome pays ba xeebu ko, yàq na daje ba. Fa duxuluna fi l asbaabi tasatturun. Nee na boo ñu gisee ñuy kër kër yi ci yëf yi, jaar ci fu nekk lam war a i di faari causalité ak cause yi, c'est que dañuy nëbbu, ñun dañuy nëbbu, dañuy sutura, ñu ngi sut, dañuy làqu. Waaw, ku ne déggee ko nu la nekk. Wa axdun bi xusnin min axsaani alxikmati. Nee na ba ma waxee ne xikmatu wala ab banqaasam, mu ne boo gisee ñuy kër kër yi ci asbaab yi, mooy ñi ngi jàpp ci banqaas yi xikmatu yi. Foog ñu seen du foofu sax du suñu place, waaye dañuy nëbb. Bàyyi mu ne Yàlla nee na: wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Ñu fàttali ba Yàlla ne wax leen ma rek ku gën a rafet wax ci waxi waa ji nga xam ne mi ngi woote jëmee ci Yàlla, boole ca jëf-jëf ju yiw, te nag wax solennellement ne man ci jullit ñi laa bokk, amul benn complexe. Mu wax ne ñi nga xam ne qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, ñooñu ñoom itam ngeen bàyyi la Allah. Waaw, ba tey benn ay biir sax. Waaw, ñu woote jëme ci Yàlla, jëf ju baax, wax ne Yàllaay suma borom, jullit la, te nag sax ca lañu wax, du xaal bu leen romb rek dem. Mbaay mu ne wala budda min zajri al ahbaabi an kulli fi'lin yuxaalifu qawanina arbaabi dawlati alfiransawiya, fa muwafaqatuhum wajibatun. Ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunia hum yas'una fi l-i'tilaafi wa siyaada. Mu ne ko ñii fi nekk di état bi France amee woon fii, loi yiñ tëral ngeen jéem a sàmmante ak ñoom, kooku war na leen, parce que ko ñoo fi ne te nee nañ dañ bëgg nit ñi déggoo ba ñu gaañal ba jàmm am fi. Ñooñu muy wax ci Mauritanie, foofu dafa amoon ay xeex. Cheikh Hamallah ñu yóbbu ko ngir ay histoire yu ndaw rek, ay baat nekk ci ay guerre. Mooy leen nag maanaam xeex ak France foofu ci Mauritanie. Fi mu ne nii jéem a naxanteeg ñoom ci loi yi ñu tëral pour nit ñi am jàmm. Moom fii Sénégal moo ne woon mi ngi ñaan Yàlla mu am jamono joo xam ne dootu fi gis benn tubaab ci Sénégal. Nañ am waaw mooy nañ évacuer réew mi te seen dem gi bu mu indi benn perte. Muy ñaanam yi mu doon ñaan ci année 40. Wax na ne maa ngi doon ñaan sax ma dem ba dootuma gis benn drapeau buy junju kéefër, te sama soxla yëpp yow xam nga ko nga faj. Yàlla lay wax. Kon nag li ma leen waxoon, lettre bi nii la doon waxee sangi gànnaar yi.
Naxewul la. Lii la doon wax rek mbokk moo xam ne baax na ba bàyyi seedeel ko, mu di ko moom itam jël responsabilité pour na wax ak ñeneen. Waaye wax na ak ñoom, wax na ak ñëpp. Nee na nag duma saaxibu sayfi, duma amirul muminin, digle laa mën ak tere, nekk ci li ma leen di woo. Kenn mënul def lu passé loolu. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla comme démb comme ëllëg incha allah, bés buñ dajee rek production bàyyi la direct ci jamono joo xam ne politiciens yi duggaguñ, nit àddina yi duggaguñ, ñun rek fi nekkoon ak moom. Lii la doon rëdd nga xam ne baax na pour fii, baax na pour Makka, baax na pour Inde. Je crois qu'on peut pas dire plus. Nañ ci Yàlla jëriñ, jëriñ ci ñu juddoogul. Kaset yi ñuy xeet nii nga xam ne da ngay teg rek mu dencal la des bi, boo bëggoon a laaj 10 yoon doo ko mun, te mën nga ko tourné yow 100 yoon, keneen jël ko. Instrument yoo xam ne Yàlla nañ ko jëriñoo, transmettre lu nekk kam intéressé. Tuuti na mais jarul xeeb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Da ngeen a gàmm bu ba set comme d'habitude rek, burda ak yëpp. Li baax. Voilà, léegi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ba léegi ñu ngi ci at yu njëkk yi ci dundu Xaybar yi bàyyi bind ñu gis ko ba dajale ko fii. Toq la quoi, toq ci géej gi. Fu ne la yónnee, fu ne la bind ko. Tey sax dafa gis fii ñaan bopp mu fàttaliku cosaan la xam ne ci bind loxo ma indiwaale ko. Suñ ci yeggee moo wala
Macha Allah.
Bii laa ko daf ko bind ñu ziyaare si woon ba ñibbi keroog naar yi. Mu ne fa ila jamaati zuwaar, virgule, le point virgule, aw yudilluhum jamian taxta zilli arshihi yawma la zilla illa zillahu, amin. Chapeau la ko defoon noonu xam naa. Mu ne lettre baa ngi jëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ziyaare si woon. Ne nag yal na leen Yàlla keral ñoom ñëpp ca ker arasham ga bés ba nga xam ne kenn lenn amul ker lu mooy keram. Tamit yaa mi ngi junju xadis bi yonent bi doon wax naan Yàlla dana yaral, dana keral nit bés ba nga xam ne moom rek am ker. Ku mel nii, ku mel nii, ku mel nii, bëggante ci Yàlla ci la. Léegi muy xaw a muy jël benn kii civilisé bi lii de. Waaw, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne amma baadu, gannaaw bu ma tàmbalee ci tudd Yàlla sant ko, fa salaamun asna wa taxiyatun xusna. Ngeen di nuyu nuyu yi gën a yëkkati ko, nuyu bu gën a rafet. Ya Ummu ahbabana xaysu qatanu. Kon nag dafa mel ni lettre bi gannaaw ziyaara nit ñi ci la ko yónnee, mais nag bii moom moo jëmoon ci côté Gànna bi. Xam nga salaamun asna wa taxiyatun xusna ya Ummu, nga xam ne salaamun la delloo ya Ummu, ndax moom mooy masculin. Mu ne ma nga jëm ci suñu soppe yi fuñ fi mun di dëkk. Wa axussu ahla Mauritania, maa ngi ci jànge nag maanaam singulièrement. Ok, janaaba ya umu, xam nga janaaba xadrata jaanibu yooyu yëpp mooy wane mi ngi jëm ci côté ya umu janaaba ahbabina, ci seen ci ñoom la jëm, maanaam ba mu jógee foofu la jëm, ci direction boobu la.
Mu ne wa axusu ahla Mauritania yali baada suali an axwalikum wa duaai lakum an yaxfadakum allahu wa yaxfad awlaadakum wa taallaqa bi azyalikum zaal la du zaay min makaarihi dunya wal axirati wa yarzuqana wa iyakum alxaqu ala xuluqihi bi qawlihi wa innaka du bi axlaaq wa innaka la ala xuluqin azim. Phrase bi dafa gudd. Gannaaw nuyoo bi mu ne li ci topp mooy xamal leen, mais avant xamal leen nag ci la dugal ñaan googu yëpp. Yalihi al i'laamukum, mu ne nag la cay tegu gannaaw bu ma laajee seen mbir yi ba xam fu ngeen nekk, ñaanal leen Yàlla wattu leen, wattu seen doom yi ak képp ku aju ci seeni sembaat, maanaam seeni taalibe. Yàlla musal leen, wattu leen ci yépp yu sib ci àddina ak alaxira, wërsëgal ñu, wërsëgal leen jikko yi ka Yàlla taggu jikkoom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, mooy yonent Yàlla Muhammad, yow yaa nekk ci diine ji jub, te itam jikkoo ngi mel ni naaru góor woo xam yow yaa koy kon di door a ñëw. Al i'laamu, xamal leen ne bi anni maa yasurruni illa an asmaa minkum xayran fi kulli waqt, dara duma bégloo lu may rek waxtu wu ne may te jàmm. Yaa bëgg dégg ci yéen, mais yéen rek lay déglu itam. Mooy beneen dersu ci responsabilité jiitu ci Yàlla, surtout nekk ko màkkee maga mag ñi aju ci yow luñ bëri bëri, waxtu wu nekk sa xel war naa nekk ci ñoom. Bu dee ñu ndaw ñi dañ ko war a jéem cultiver ko, bu dee xut bu amul ngóor moom fu mu ne xel ma ngi ci ñoom. Yàlla ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yal nañu Yàlla may mu ne wa ñu am ñu itam cër ca jikko kooku Yàlla tagg jikko, maanaam jikko yonent bi. Xam nga jikko yonent bi li la séddu ci bàyyi yëpp ci jikko yonent bi dafa yonente rek moom daal. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na liggéeyal naa yonent bi comme bëkk néegam, nekk di xale bu nekk moom 10 at. Musuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, musuma ñàkk def dara mu ne lu tax defuloo ko. Ou Anas est très correct wala yonent di mu ñaakoon, waaw, wala ñaar yëpp sax. Marhaban ca bismillah. Voilà, baax ñu ngi door a commencé 19. Kon nag xam nga loolu ñaar rek boo ne am na ci yeneen bind, yeneen langue yi. Commencé bind ñaanal ki ngay bindal. Waaw, loolu dafa bëri nag moom ci xutba arab ak waxi arab ak waxi diine. Parce que mu ne gannaaw sant Yàlla maa ngi leen di xamal, avant maa ngi leen di xamal mu ñaan ci ñaan yu baax yooyu yëpp, waaye li ci gën a tooy mooy Yàlla may ñu ñun itam ci jikko yi kooku Yàlla tagg jikkoom ne ko wa innaka, yow yonent Yàlla Muhammad, amul benn sikk la ala xuluqin azim, yaa ngi ci diine ju màgg, yaa ngi ci jikko ju màgg, mi ngi mel ni yaa war jikko di ko orienté fu la neex ala. Bon, mu ne lu leen neex rek, maanaam li ma neex daay man rek mooy may dégg baar yu baax ci yéen leer. Wa takuna qarainu axwaalikum mutabiqatan li aqwaalikum, bul wax aqwaalikum. Te itam mu ne ko seen mbir boo ko xoolee étudier ko, lim lay jox mooy juste li la wax yi di jox itam. Maanaam nit ku nekk may di bu assuré itam nga gis ne mooy loolu, mooy loolu. Maanaam Yàlla seen zahir dëppoog seen jëf. Loolu lépp xam nga tarbiya la, parce que ñu leen ko wax ca rek. Wal asri inna al insana la fi xusrin as-suurata, mu ne boo koy jàng-jàngal saaro yëpp nag. Wal asri, Yàlla moo ne gëñ naa ci asru, ñu ne mooy julli takkusaan wala mooy jamono mutlaqan ak i kéemtaanam wala jamono yonent bi. L'essentiel bàyyi nee na Yàlla bu gëñee dafa bëgg nga fonk lim lay wax. Mu ne Yàlla na moo gëñ ne amul werante ne nit, xeetu nit yëpp yëpp kenn génnu ca ci perdition ak perte ak ñàkk moo leen di tëkku ñoom ñëpp, kenn mucc ci. Mun nag lu mooy Ñi saar wi tudd ñeenti catégorie: illa alladina amanu, lu mooy ñi nga xam gëmaan, yàgg nañ koo firi, wa amilu salihat, te jëf nañ farate ak naafile, maanaam lañ mën ci farate ak naafile, wa tawaasaw bil xaqi, te ñu dénkante dëgg, wa tawaasaw bi sabri, te ñu dénkante muñ. Kii bàyyi dafa fonkoon saar wi, ndax nee na sax saaba yi ñaare ñu ci dajaan bala ñoo tasaaroo rek dinañ jàng wala asri ba ñu bëri foog ne léemul, fekk bon alquran yëpp am na barke, mais kii maanaam fàttali ay principe la. Xam nga ne Yàlla bu tëkkoo mbindeef yëpp lu may ku ci bëgg a mucc ci yii ngay nekk. Bàyyi nag di ko tas di wax ne fal xuruju min al xusraani, mucc ci perte googu Yàlla wax, laa yataattaa illa bi hadihi al ashyaai al arbaa, du mën a am mukk lu may ci ñeenti yëf yi laay jox alquran di wax. Mu ne al imaanu mooy gëm Yàlla, wal amalu saalih ak jëf ju yiw, wa tawaasi bil xaqi ak dénkante dëgg, wa tawaasi bi sabri ak dénkante muñ. Li tax nag saaba yi di ci insister mooy daanaka xam nga bàyyiwul dara, ndaxte imaan mooy nga nangu appel bi ca na ko Yàlla waxee, yonent ci jàngale la gëm, duñ ci dellu si. Jëf ju yiw mooy bàyyi daf koy firi farata yi ak naafile yi, dinañ ko firi. Bu ñu waxee farata yi moom kenn du ko wàññi, naafile yi géej gu dul jeex la, way def ci li nga mën yëpp. Tawaasi nag kii la moom luy dem di ñëw, foog ma am feedback, yaa ngi may dénk, maa ngi lay dénk, ma xam de wax ma xam yëf yi, ndax dégg nga ko, ndax jëf nga ko, may itam noonu. Mu des nag lu ci indi dénkante muñ, bàyyi ne ndax képp koo xam ne yëngatu nga am la nga bëgg, war ngaa muñ ba sant Yàlla te doo bew. Ku yëngatu te amoo ko, war ngaa muñ pour encore resserrer kii jéem a continuer wut quoi. Muñ moom munu cee ñàkk moom. Moo tax Yàlla nag ne inna Allaha maa saabirina, ñu faf nag raw ñëpp, ñoo Yàlla ngi ànd. Bon, bàyyi nag ne kon ñeenti yëf yooyu la wax ko, du ci insister. Mu ne wa inna haulaai rijaala, li muy wax si yëpp li muy lal dafa am bëgg a tudd ay kilifa ci naar yi, jox leen seen waaw wane seen nit pour taalibe yi taxoon mu di ko wax, parce que du li muy bind yëpp dafa lay wax li taxoon mu di ko bind, waaye xam nga ne lu ne am na cause. Waaw, moom bàyyi sax dinañ ko dina bind benn tontu yoo xam ne laaj nañ ma laaj boo xam ne da nga ko xam ci biir tontu li sans mu wax sax laaj méthode am la. Mu ne wa inna haulaai rijala kulluhum axi fillah wa waladu ruuxi, ni mu ko bindee foofu, wa waladu ruuxi, xam lu ngeen bindee wa waladi wa ruuxi, déedéet, wa waladu ruuxi, wa waladu ruuxi, suma taalibe la, wa saahibi wa habibi. Mu ne ñii may wax si ñëpp nag, ku ci nekk suma mbokk la ci Yàlla, suma doomu roxo la, suma saahibu la ku ànd ak man ci Yàlla, mbokk la ci Yàlla, suma doomu roxo la, suma saahibu la ku ànd ak man ci Yàlla, suma soppe la koo xam ne dama ko bugg. Ndax xabibu mooy ki nga bugg yow, muhibbu mooy ki la bugg, xibbu mooy ki nga bugg, xam nga ci Yàlla. Habibi yasuuni maa yasuuhum, lu leen naqari rek ñi may wax si naqari na ma. Wa yasurruni, xam nga lu ngeen bind, wa sarrani wala wa yasurruni maa yasurruhum, lu leen neex rek neex na ma. Awaluhum cheykhaan, cheykhaani mooy man naaba, man naamadul xaafis bi janoog Seydina Cheikh nekk moom ay at ci Faas ba mu yebal ko mu ñibbisi. Ne doon naa wax ne ñoom ñëw gi ñëw ci fayda bi rek jàpp ci bàyyi es ci ba dee ci rek doy na label pour fayda. Yasuubu nii maa yasuubuhum, ka ci njëkk mooy cheikhaani, loolu tur ba ñu bëri xëy na ci xale yi duñu xam lu tax cheikhaani, parce que ci arab cheikhaani, rajulaani, baytaani, baytaani, kooku dualité la. Te cheikhaani kenn la, cheikhaani mi ngi mel ñaari sëriñ, cheikhaani moom kenn la. Ci hadis boo dégg ñu ne rawaahu cheikhaani, Buxaari ak Muslim lañu wax. Fii cheikhaani xam nga naar ci seen aada, yaay ji mun naa tuddee doom ji ay nijaayam, baay ji tuddee ku ko neex. Moom dañ ko tuddee man na sëriñ la ci côté yaayam, abba sëriñ la ci côté baayam. Bi mu nekkee taalib baay nag, baay gàttal ko ne cheikhaani ñaari sëriñ yi. Loolu moo indi cheikhaani ak cheikhaani ñaari sëriñ yi. Au lieu nga naan man na abba mi ñu tuddee cheikh, xam nga day gudd.
Bàyyi ne fa kullul wujudi yaalamu makanatahu indi. Waxuma nit ñi, mais tout l'univers ñoom xam nañ fi Cheikhaani toll ci man, place am ci man xam nañ ko. Te kooku jiitu na. Fa kullul wujudi yaalamu makanatahu indi qabla an attaxidahu naiban anni wa qaiman maqaami fi tabligi amanati cheikh radiallahu anhu. Même sax bi ma koy laata def muy suma naib bi ma wuutu foofu, taxaw suma taxawaay ci jotal amaana kóllëre gi ñu Seydina Cheikh radiyallahu anhu sant, mu wuutuma ca di ko jotal. Avant loolu sax ñëpp xam nañ fi mu toll ci man. Mu ne wala ixtiyaaja ila hada tasrix, te kat li ma leen koy wax nii sax mu wóor sax jaru ko, ndax moom itam soxlawu ko pour ma wax ko, wax gi jaru ko, moom soxlawul ma wax ci moom loolu, ndax mbir mi leer. Mu indi benn bayti bu benn waaye waxoon ne wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili. Moo na lu xel di jëriñee ba buñ demee ba jant bi fenk, nga nekk ci bëccëg, wane ne jant baa ngi fenk ni laaj na ngay indi ay preuve ak ay équation. Jant baa ngi kay, jant baa ngi, soo ko weddee taxaw ci léegi rek déshydraté léegi. Waaw, moo tax mu waaw. Wa kadalika sayyidul hadis nga foofu jar na tuddee nañu dem na fa am ci Cheikhaani Mouhamadul Nafi moo ko jiitu ci Baay. Mouhamadul Nafi moo ko jiitu ci Baay, mooy taawu naar yi moom. Mais ba mu ñëwee ci Kuusi ba jëriñu, ba mu delloo gànnaar, Cheikhaani jeune, mu ne leen gars yi, xam nga lu ma leen di wax, liñ doon xaar yëpp yëpp ci as ndëkk suñ naan Kuusi fa la nekk tey. Honnêtement, fekk Cheikhaani njëkk a shérif bu ñëw gis ko amee njajam, nee na mooy nettali de, maa ngi nekk ab topp mooy nettali de. Léegi ñëw ñaan ko addiya, mu jox ma ma def. Ba ko ki waxee nag mu daw ñëw. Ba mu ñëwee moom naka jekk poète la, naka jekk ku raffiné la, ñëwul rek nuyu bàyyi, daf ko nuyu rek ne ko jàpp ab poète tudd sax alasqi waamiqa namsa daimal wamaqi min kas safiyatin minha siwaaya suqi. Naan lalal ku mara mar bay ngabaka ñeppi ci kaas bu sell boo xam ne déjà am na ku dul man ku ci naan, maanaam di ko wax nag, di ko wax nag, fa anta aslu li dawxati lulumi alladi wa min nadal asli tulfa kasratul wariqi. Yow yaay garab ak ndañantaa ngay xam ne reen yaa nga ca bàq ba fa mu tooyee, te tooyee suuf bàq mooy tax garab ni nekk. Di ko wax, di ko wax nag, di ko wax nag, ba ne ko nandal ma laa la waxoon, mais baxrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min baxri alxaqiqati laa yakfi siwa algaraq. Xam nga sore sorewut. Mu ne ko nee na nandal, waaye nag géej ak ndox moom boo ciy naan da ngay géej xaqeek may wax nag duñ naan doyut, lab ca rek moo doy. Kii mooy ABC.
Mooy ABC.
Bàyyi nag ndewul ba ci géej gi woon ko ne xut bi nga seeti borom plume la. Waaw, wëlbati ne ko fa jidda sidqan wa bil mawla al karimi siqi yaa man lahu kullu aslin fil ula ariq, fil ula ariq. Mu ne ko ah, da ngaa bëgg a naan, da ngaa bëgg a yegg, da ngaa bëgg a lab, kon nag takkaay amul na takkaayul nag sa ceinture te nga dëgërloo nag Yàlla. Yow mii nga xam ne dëgg-dëgg booy topp say cosaan, sa cosaan yëpp wóor na. Waaw, di ko wax nag ne ko banaan ko lakinnama xayru baabin anta daaxiluhu zikru ilahi bi xaali fardi wal xilaqi. Ak yi ma lay wax yëpp nag, ba bunt bu jub bi straight away bi nga xam ne moom boo ci duggee jëm fa nga jëm mooy tudd Yàlla, boo nekkee yow kenn ak boo nekkee ci géew. Waaw, di ko wax nag ba ne nag yaa rabbi fasqi lana cheikhaani fi turuqi, waaye Yàlla naan la ñu cheikhaani waaye ci tariqa bi, ci tariqa yi. Waaw, xam nga taraayix la, ndax Yàlla daf ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñen ñi takkaayu ngir man sonn, boo ma leen di orienté du benn yoon, yoon yu bëri la, bu ma ci neex rek ma jaaral ci. Ba tax gars yi bokkuñu fi ñu jaar. Boo taxoon Hakim Turmusi di wax nit ñi luñ seetlu, nee na am na ku ñuy tuddee waliyu laay, am na ku tudd waliyu xaqi laay, même buñ ko ci tudd. Nee na waliyu xaqi laay dafa boose, waaw, dafa sonn, dafa wetti ñàkk, dafa dul deret, dafa sonn, dafa ñagas.
Waaye quand même yegg na fa. Mu ne nag ñaari day foog ne ku jaarul foofu rek doo waaja. Mais waliyu laay nag, waliyu laay la, waliyu xaq la, kii ci droit la jaar, kii nag waaw inna fatahna laka fathan. Mu ne nag ñaari buñ déggoo moo tax waaje gaaruwaale bàyyi yónnee ko naar ba. Wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan la Yàlla wax. Waaye Yàlla ko wax, waaye Yàlla moo wax tam wa yuutal hikmata faqad uutiya xayran kasiiran, qaliilan fee Yàlla ko wax, kasiiran fee Yàlla ko wax. Sadaqallaahu al-aziim. Waaw, Cheikhaani moom toujours man dama koy bëgg a wax nit ñaar nga xam ne tabarka te nitu neen la woon nag. Cheikhaani mooy kenn. Mooy wa kadalika Sayyid al Haadi, Haadi wala Sayyid surtout Maodo Fall, moom itam xulaamu Cheikhina Tidiane la ko bàyyi tuddee woon. Moom dafa jub Seydina Cheikh ni san fekk te mu wax daal. Seydi Jula, dégg nga booy ba nga bind ko noonu ko mën a jàngee. Sidi Jula lañ ko tuddee, mooy turam Sidi Jula. Ci muqaddam yi la bokkoon, ku sobre. Waaw, doo ko teg kenn, Sidi Jula. Waaw, ak Muhammad ibn Nahwi, Muhammad du nag lañ koy jàngee ñoom. Ñun ñëpp Muhammad la wax, mais moom turam wi daal ga dañ koy sadda Muhammad du wul Nahwi. Wa Sidi Muhammad ibnul Mishri, mi ngi bind fii Bishri la ko jóg. Wa xulafaa Cheikh fii Jayjiba, ak ñi wuutu Seydina Cheikh ca Jayjiba, Cheikh Mouhamad Abdullahi. Wa fi Tandaxa Mouhamad ibn Tulba, ci bàyyi waxoon ne kusi min al xaydi bi dir'in asbaghi. Waaw, Tandaxa mu ne solal nañ ko mbubb mu jot ci fayda bi. Xam nga bañ fay dem bu rafet bu gudd la woon ci gànnaar. Wa fi Tajagant, ci dafa abna waaw Tajagant. Faman waxidin minhum bi gayri wasitatin aw bi was aw wasaid fa kannama axada anni wa an cheikh. Kooku itam leçon ñii ma wax ñëpp ak certainement ñu demee ni ñoom, ku jàpp ci kenn ci ñoom directement mu jox la, wala nga jàpp ci ku jàpp ci moom, wala ku jàpp ci moom, ñoom ñëpp yaa ngi mel ni yaa ngi jàppee ci man, yaa ngi mel ni yaa ngi jàppee ci Cheikh Ahmad Tidiane. Danañ ci ñëw ci kanam. Fa kunu ixwaana safa, na ngeen nekk nag yéen ñii may waxal ixwaanu safa, mooy mbokk yoo xam ne seen diggante ndoxum jokkoo ma dafa teey, amul sekk. Amoon na nag ci histoire u pensée islamique ñu daan wax ixwaanu safa, kooku beneen affaire. Waaye ba tey ixwaan mooy ay mbokk pluriel la, safaawu mooy sell, ixwaanu safa i la, waaye mu ne ixwaanu safa dafa siiw, mu defee ko noonu. Laa taxaasadu, rikk bu leen añaanante, wala tabaaxadu, bu leen bañante, wala tadaabaru, bu leen joxante gannaaw, ku ne dàq mer sa morom. Tudduma ko te suba duma ba loolu mooy contre bi te ko ci daara ji la nekkoon rek. Dégg nga ne kooku xadis yonent bi la, toujours nga dégg ko ci xutba Baay bi muy wax aaxa bayna arwaaxin wa arwaax, xadis la. Wallahu yuallifu bayna qulubi ahbaabi cheikh, déggalu diggante xolu taalibi cheikh radiallahu anhu, innahu li dalika wal qadiru alayhi wa salaam. Ñoom neex nañu waxal lettre bii ca déwén sa la bàyyi door a dem gànnaar. Ca déwén sa bu leen bindee lii, déwén sa la dem gànnaar. Voyage boobu man ànduma ci. Am na ci olof yi ku ci àndoon koo xam ne ku am chance ci cekkeen cekkeen yooyu doomu ci la àndoon, yaa may mun a faal ci la àndoon. Bon, kooku moom leer na. Benn bi nag moom daf ko yónnee woon ñëpp, comme daf ko yónnee ñëpp nag, xam boobu amuñ machine. Sën Yàlla yu moo amee nusxa bi bàyyi bind di sotti nag di yónnee, du delluwaat ci bàyyi itam, bàyyi di signé lettre yi, ñu amuñ sikk. Daf naan maa ngi ko bindee ci isnu diw, maanaam léeg-léeg mu ne la ci xalimaam laa toxalee. Yooyu yëpp signal yu su ko bàyyi ne bindal lii, dicté ko ko, su ko bàyyi bindal ne ko sotti, yëpp mettre ci an isni pour bàyyi rek. Yëpp ñu xam nañu boobu après ndax gannaaw. Dégg nga mu ne nag alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. Lettre bi moom jar naa serré ceinture ndax yaakaar naa foog ñu décoller.
Wasalaatu wasalaamu ala alfatidina Muhammadin xayri nabi xumaati shariati muhammadiyati fi kulli makaani wa xiin. Muy door rek da ngay bugg naa daw xel wu rëy. Waaw, toujours day sant Yàlla di julli ci Yonent bi nga xam ne mooy fatix, mooy xaatim, xaatim fatix ma wala xaatim ma sabaq nasir xaq bil xaq. Waxoon naa leen ne programme ndax dëgg moom foog mu am correspondant, su ko mooy rek fatix mooy xaatim fatix ma wala xaatim ma sabaq, ndax dëgg moom foog mu am correspondant, su ko mooy rek du sotti. Te Yàlla ne alquran wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala, ci dëgg laa ko wàcce, ci la wàcc itam de. C'est très important. Maa ngi ko misaal ni doomu astukan maître bi daf ko dóor ba bënn bët bi ci école fii. Ak xam nga jàngal nit dëgg la, bëgg mu jàng dëgg la, corriger ko du sax dëgg la, mais nag bënn bëtam du dëgg moom. Moo tax naasirul xaq bil xaq amul foofu. Toujours xaqu bil xaqi moo war a am ci lu ne, ci lu ne nag. Nee rek naasirul xaqi bil xaqi, waaw. Moo dem, waaw, naasirul xaqi bil xaq. Ah, Seydina Muhammad bi nga xam ne ku Yàlla yónni rek moo la gën, moo la ëpp maqaama, naka noonu aaloom ak asxaaboom, ñoom ñi nga xam ne ñoo aar shariatul muhammadiya ci barab bu ne ak ci jamono ju ne. Moo tax ñu ne al ulamaau warasatul anbiya, ulamaa yi ñoo doon yonent yi. Wa radiyallahu an sayidina wa qudwatina saaxibi almaqaami almakin wal murshidi annasihi almuin. Yal na Yàlla gërëm suñu sang bi, suñu royteef bi, borom maqaama mi nga xam ne dem na ba cadre nag, amatul fu mu jëm, plafonné na, maqaamul makin, ki nga xam ne moo ñuy jubal di ñu orienté te mën a laaye biir lool, te daf lay laaye ba dimbale la ci noo koy appliqué. Ma kooku mooy kan? Mu ne jarta tudd, mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne bat mu ne wa baadu, gannaaw sant yooyu nag ak julli yooyu nag ak rida yooyu nag, fa haadihi wasiyatun nafiatun, dénkaane la. Lii may wax si nii, lii di ñëw dénkaane la bu am yu am njëriñ, ay orientation yoo xam ne moom orientation la xam ne Yàlla rek a tax ci Yàlla, te itam du wax ju ordinaire, wax ju ci nekk jaamiu la, mooy maanaam li ci war a nekk daf ciy nekk, wax ci dugub. Ila hadrati sayid fulaan, ba ñuy appliqué nag, jaam ñëw, faal ñëw, jóob ñëw, yëpp. Ibnu fulaan, maanaam diw. Su boobaa nag signal bi mooy appliqué. Wa ila kaafati l ixwaani xaysuma kaanu, maa ngi koy bind itam fépp mbokkam taalibe nekk rek, lettre bi ci yow la jëm, ba ku ko mus a dégg tey ci yow la jëm. Usikum alladi usikum bihi wa uakkidu alaykum, alladi usikum bihi wa uakkiduhu alaykum.
Waaw, xaytuma kaanu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah waaw, salaamaaleykum. Yéen i'laam bi anna alladi usikum bihi, nuyu naa leen di leen xamal ne li ma leen di dénk, wa uakkiduhu alaykum, wa uakkiduhu alaykum. Xam naa kif fii wa uakkiduhu lay doona, uakkiduhu alaykum, parce que arabe daanaka 90% tey ci rajo arabe yi takkiid dañ koy yàq. Wakkidu ala kaza, mais loolu kenn arab du ko mbir mi li ngay fedd li doo ko du am ala mukk ci arab. Ki nga koy fedd li mooy am ala. Wakkidu alayka wujubal muzaakara. Nee na wax naa ko ci suñu benn commission, kenn du maa dégg ci mag comme ah, c'est pas possible. Li ma leen di dénk te di leen ko feddali mooy an ah non non non, bu okkidu alaykum, attention, amul foofu, ndax li muy feddali mooy an taaddu, bul def ko. Wa uakkidu alaykum, li ma leen dénk te di leen ko feddali mooy an taaddu, bu ngeen ñànkat Bi nawaajizikum, loolu mooy lan? Huwa hada diin al muhammadi huwa islam. Li ma leen di dénk leen ko fedd mi na ko ku nekk ŋànk ci dégg ñam na yonent waxoon, mooy diine ji, diine yonent Muhammad ji ko Yàlla yónni, wa huwa al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Ndaxte ba Jibril déguisé nekk nit ñëw laaj yonent luy islam, mu firil ko ko, mu ne ko wax nga dëgg. Saabi ne ah, xamoo bay laaj te bu ñu waxee ngeen wax nga dëgg. Luy imaan mu firil ko ko, mu ne ko wax nga dëgg. Luy lihsaan mu wax mu firil ko ko. Ba mu firee yëpp ba pare dem, yonent dafa ne woo leen waa ji, ñu ne ko gisuñ ko di dem na de. Mu ne wax Jibril la ñëwoon di leen jàngal seen diine. Moo tax mu ne bi mu ne haada diin al muhammad yi mooy lan? L'islam, iman, ihsan, ba Jibril firi woon. Ya ilahi. L'islam mooy jébbalu, iman mooy gëm, ihsan mooy rafetal. Waaye nag ci pirim zahir. Wa hadihi tariqa al ahmadiya tijaniya, moom itam maa ngi leen koy dénk, tariqa bii nga xam ne ñu ngi koy askan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Wa dalika bil imani bi anna Allaha waxidun la sharika lahu. Mu mel ni ku leen di sanak bu ma ne gëm, looy gëm? Mu ne mooy nga gëm ne amul werante ne Allahu kenn la, amul bokkaale bu seq ak moom dara. Fa huwa al waxidu al ahadu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma identité mooy ca qul huwallahu ahadun, kenn la, kun càppaacooli la, moom lañ jublu ci mboolem aajo yi, jurul kenn, kenn juru ko te amul benn nawle. Mu ne te moom mooy aji jëkk ji, wal axiru te mooy aji mujj ji, wa zahiru te mooy aji feeñ te mooy aji nëbbu ji, wa huwa moom alimun xamaakoon ne kulli shay'in ci lu moo lum. Xam nga nag arab bu ne al awalu mu nekk maanaam huwa ak al awalu yépp nekk ñaari alam, dàq na bépp xeetu awaliyatu bu dul boobu, naka noonu axiriyatu, naka noonu zahiriyatu, naka noonu batiniyatu. Te xam nga boo seetlu woon ci domaine u jàngale rek, temps bu ci jiituwul rek mu jur. Booy seet ci jàngale nii rek, feeñ ak nëbbu mi ngi mel jeexal na itam espace. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, te ngeen gëm itam ne Muhammad moomu jaamu Yàlla rek kat, waaye moo ko yónni, mooy message bi yi la, te ab yonent dootu am gannaawam mutlaq. Nga def ko ci diggante ñaari kii bu la neexee. As-sayyidu al Abdu mooy sang bi, te mooy jaam bi itam, mooy sang bi, mooy jaam bi. Siyaadatoom mutlaqa la, ubudiyatoom mutlaqa la. Nuuruhu wa madaduhu wa wujuduhu. Te kat mooy sang bi, mooy jaam bi en même temps, mooy leeram gi, ruu gi mi ngi jëm toujours ci Yàlla, mooy tëbbam gi, mooy amam gi. Al muttasifu bi sifaatihi, te moo meloo meloom yi, imdaadan minhu, wante moo ko ko tëbb. Bay dafa wax ne yoon daanaka Yàlla jox na ko lépp, waaye lii imdaada li ittisaaf ki moom yépp mooy cosaan, waaye jox na kii yépp, kii daf ko dañ koo tëbb, kii nag daf koo meloo moom. Ittisaaf ak imdaad rek, ittisaaf ak imdaad. Bi maxdi karamihi, moo ko ko tëbbee noonu ca tabeem gu amul segg ga, wa sabqi mahabbati, ak cofeelam gu jiitu ga, zaatu sopp Muhammad yetoom ga tam jiitu woon, lahu fadlan minhu wa karaman, te loolu kat Yàlla la neex rek. Loolu mooy wal imaanu bihi sallallahu alayhi wa sallam yatadammanu al imaanu bi jamii al anbiyaai wa rusuli alayhim salatu wassalaam. Te kat gëm yonent bi yóbbaale na nga gëm mbooleem yonent yépp Yàlla ba su yónni, kenn du ci manqué. Wa kulli ma jaa'u bi, ak lépp luñ mës a indi. Moo tax bu ñu naan dialogue islamo-chrétien, Allah waahidun ak i gëm trinité, yéen ay waxante ci ñaari principe yooyu nga xam ne mu ñu naan déedéet. C'est que nag kii Lam jadd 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 seen am na cosaanu mission, am na cosaanu message, am na lu ci réer, am na lu ñu ci soppi. Alxuraan di wax toujours ne ñii gëmoon suñ gëmaatee dañuy am ñaari yoon. Xam nga jullit warul naa ko. Am na dialogue islamo-chrétien ci Xartum, labbe yëpp ci bokkoon yëpp bañ pare dañoo tuub yëpp tuub. Maa ngi ci amee maanaam rapport yi ni leen ak téere ni leen bu ko amee fii itam. Bon, buñ dajee fii fi mu ne nii ci domaine social la ñuy wax, fexe ba crash du am, fexe ba tuumalante gi wàññeeku, fexe ba ñu xam ne na mais ay nit buñ dajee rek foog dina am contamination, kenn mënu ci dara. Waaw, mas ay maslaa la daal. Dégg nga de, ñoom yëpp nag yi mu wax ne yëpp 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 noonu mu indi benn bayti bu ne wa laysa ala Allahi bi mustankarin an yajmaa al alama fi waahid. Bayti bi dabal ma waaw gi nekku ci, du an tajmaa, an yajmaa la, an yajmaa. Mu ne Yàlla du loo xam ne lu absurde la, bu ko Yàlla buggee dajale àll bi yëpp ci kenn, Yàlla bu buggee mën na ko. Wa anna cheikha, ba tey ci li ngay gëm, wa anna cheikha Sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu risu rasulillahi wa xalifatuhu wa masaari sirruhu ila al ayniya wal ghaybiya, awalim al ayniyati wal ghaybiyati min al azal ila al abad. Mu ne nga gëmit ne al cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu moo doon rasulullahi, muy benn, mooy xalifaam, mooy tëbbam gi nga xam ne royaat mbóotam royaat na ci mboolem lu am ci awaalim yi nëbbu ak yi feeñ, te loolu kat ci ëzal la ba ëbët. Moo moom Cheikh Ahmad moo meloo meloy kim donn, waaye imdaadan minhu sallallahu alayhi wa sallam, yonent moo ko tëbb mu door koo doon tafaddulan min xadratihi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu la neex rek, wa min xadratil waahibi mannaan, te mu jógee ca mbootam aji maye ja kay xéwalaakoon mu Yàlla. Bàyyi na dalika fadlullahi yuti man yashaau wal fadlul azim. Noonu mu demee Yàlla mi nga xam ne am na lu waaw yutihi man yashaau, moom rek moo ko mën. Xam nga da nga koy jàng te doo ko sant, waaye dalika fadlullahi yutihi man yashaau man yashaau, bàyyi nee na lu la bu amul condition. Bon, sidna Cheikh nee na tariqa bi nag ci man yashaau la ko Yàlla dugal, ba tax ñu ne daayira al fadliya la, yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Bon, mu ne wa huwa moom sidna Cheikh majmaul awliyaay wa bahruhum, wilaaya yépp a ngi daje ci moom, moo tax ñu ne xaatimul wilaaya muhammadiya wa bahruhum, te mooy seen géej gi, bahrul awliyaay laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrihi. Amul benn waliyu kay nan makaana buy naan wala ñu war koo nandal lu may ci géeju Cheikh lañ koy naan. Sin sarixin minhu, te moo ko wax ci texte bu wóor, imlaan bu ñu ko dicté min sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam ci machine wa mushahadatan. Mu ne wa mushahadatu hadihi alxaqaiqi salaas wa muraqabatu hiya enfin baabul maarifat. Nga seedu ko xaqaayiq yooyu, bon islam, iman, ihsan, ci noonu mu ko waxee, di ko fuuglu nag. Su boobaa nag taxaw nga ci sëyu maarifa. Sëyu maarifa baax na moom. Allati maarifa bi nga xam ne allati hiya alwilayatul kubra. Am wax naa leen ne waxam yëpp, lettre yëpp daf ci borxal ay définition, ay définition. Dégg nga, dafa ne maanaam loolu mooy buntu maarifa nga ko dugal. Maarifa nee na maarifa mooy wilayatul kubra. Wali yu boo déggee wilaaya rek ne wilaaya bu mag mooy maarifa. Wa hiya la tusqitu waajiban diiniyan aw tariqiyan. Mu ne waaye nag muy maarifa boobu nekk wilaaya du annulé benn war-war ci diine. La waroon dafay continuer di war, la waroon ci tariqa bi continuer di war. Wala tuxallilu xaraaman wala tuxarrimu xalaalan, du daganal lu xaraamoon, du xaraamal lu daganoon.
Wa samratuha, meññitam dëgg moo maarifa, laa tazharu, du feeñ mukk, ila ba'da liqaa'i llaahi fi yawmil axir. Loo ci gis, loo ca yëg, loo ca sayru, loo ca bànneexoo, loo ca kii, loo ca rañaane yëpp, pourtant mbir ma dëgg-dëgg yawma liqaa'i llaahi rek la. Yàlla mu daal ci teg aaya ba te waxu soxna Yàlla nee na wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Mu ne waxal ba aaya ji jeex de, fa man zuxziha ani nnaari wa udxila jannata faqad faaz. Yàlla nee na lañ leen di fayee dëgg-dëgg nag moom mbir ma kooku bés penc la, foo xam ne dañ ko soril fa naqari yóbbu ko fa neex rek, kooka gañal na. Xaatam daf mu sonal ay gaaruwante yooyu ñuy def. Bon, taarix la, xam nga Sénégal ba dafa bëri woon mooy daan nga xam nga dafa woon ñi gër ñi yalwaan ak ñi daayira yëpp dul xaasi xëy ni daan nga. Bon, c'est grave, dul xaasi xëy ni boobu moom moo doon suñu Babacar. Mais nag ñu imposé ñu ko ci gàmmu ak Kaolack, ci kër yaa noonu suñu rajo yi, seen rajo yi ëpp ko ci benn koñ ñu wax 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 ba li bàyyi wax kenn mënu ko dégg, ñu wax rek bàyyi mu juree ne ah yéen a ko gisandoo de, man mën naa jéggale waaye martaba bi du jéggale de. Ci la yëpp lu ñuy enregistré kenn mënu ko cee nekk. Déedéet, baax na, après jeex ko incha allah. Dégg nga, alors léegi bàyyi nag firi aaya ba ci olof, mu ne daan teel na wax nag di wax nag ba egg foofu nag daan nga mu ne teel na. Wala taalluqa li hada al imani fi aalami al ajsam. Gëm gi may wax nag moom ajuwul ci aalamul ajsam, yaram, l'univers des corps, l'univers corporel ajuwu ci déedéet, ndax nee na bal mahalluhu al qalbu. Iman bi may wax moom place am mooy xol, muumin moom extérieur am dina mel ne illa an al qalba mudgatun in saluhat, ala inna al qalba mudgatun in saluhat saluha al jasadu kulluhu wa in fasadat fasada al jasadu kulluhu. Mu ne kenn di ko duute moom benn as fër la soo xam ne lu nekk ci biir la loo xam ne moom bu baaxee rek yaram wi yëpp baax, su yàqoo yaram wi yàqu. Xadis yonent bi maanaam ñaari itam ku ne gëm naa mi ngi suma xol, il faut danañ xam noo mel, nu gëm-gëmee itam danañ ko xam ci xol. Am na xadis bi yonent bi ne am na ñoo xam ne bàyyi nañ jëf wax ne dañoo rafet njort ci Yàlla, fen nañ, bu seen njort rafetoon seen jëf rafet. Concordance ba dee xaq bil xaq. Am na sax yonent waa ju gisoon mu rafet trop, taar bi fexe rafet rek dafa am concordance, c'est une loi. Sauf nag ku ñaaw ka mu dee ko ne ko gis ndax ni nga ñaawee fexe bu ci yokk mukk jëf ci ñaaw dafay mu julli ko quoi. Mu ne fal waliyu laa yaati albattata bi xukmin jadid. Nee na waliyu nag maanaam aarif nag du indi mukk atte bu bees ci sharia bi, wa innama yaati bi fahmin jadid, mooy nag mën naa indi dégg gu bees. Mu ne la cay tegtal mooy aw fahm utiyahu, am ñu ne utiyahu rajulu Muslim. Lii mi ngi junj benn yahud bu laajoon imam Ali ibn Abi Talib ne ko waaye yéen waa kër yonent, yéen ñi bokk ci famille, ndax am na lu leen beral ci diine ji loo xam ne pour yéen la? Mu ne ko déedéet, téere Yàlla bi ak sunna si yonent bi, wala nag dégg gu Yàlla may ab jàmm, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, dégg yi nag da nga koy contrôler autant que possible. Waaw, bàyyi day maanaam moom ci xaatir bu jógee ci Yàlla, xaatir bu jógee ci bakkan, xaatir bu jógee ci seytaan, ñu ngi ci bind na ci wax na ci lu nekk daal. Waaw, wa cheikhu Tijaani radiallahu anhu cheikhu turuqi qablahu wala tariqata ba'dahu. Yaa wax tàng de. Nee na Cheikh Ahmad Tijaani bi mu doon wax léegi ci pas-pas yi te tariq amul gannaaw. Léegi nag wa cheikhu tariqatihi ila axiri dari, te tariqa bu mu xasee ñëw itam moom cheikh mooy sëriñëb tariqaam, tariqa tijaaniya ba jamono jeex.
Fal mulaqinu yara anna cheikha laqana bi wasitatihi. Muqaddam bi joxe wirdo bi, bi jox taalibe bi wirdo bi, moom dafa gis ne cheikh jox taalibe bi jaaree ko ci moom. Baye waxoon na ko rek lu gën a simple, noonu la woon su muqaddam bi mënee fexe ba waxtu yu muy joxe ndigal ci wirdo wi jeex na ci cheikh, kon yaqumul muridu muridan li Cheikh Tidiane. Waaw, bu jógee départ itam taalibe cheikh fi jógee. Mu ne même maar détaillé su muqaddam ba dogoon itam taalibe bi branchement am direct la moom, ndax yow da nga ko jot nga woon waaye joxo ko. Waaw, fa yaqumu al axidu minhu muridan li cheikh. Ku jëlee ci moom rek booy jóg rek déjà yow sa branchement direct la. La muridan mulaqini, du taalibe ki ko saak wirdo bi. Kooku nag maanaam nit mën na ko dégg. Waaw, par exemple tey boo gisee coow yi am ci yenn réew yi, xam nga par exemple tey Sukarno ba ko gaa ñi contre ca Indonésie, coow li étudiants yi dañoo seet ne li constitution bi tëral moom bu yàgg ba tey daf koo bàyyi, mooy amatul constitution te nit ñi moom tënkuñ ci jëmmam ci ñu indi ko, ñu jële ko indi soir te itam xam nga macha allah. Alors muqaddam bi daf laa jottali, mu ne cheikh a joxe wa yurabbi bi wasitati muqaddam. Cheikh mooy tarbiya saalik bi ci wasitati muqaddam bi. Fal murabbi huwa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Murabbi bi dëgg mooy cheikh, mooy ruux cheikh, mooy madadam, mooy maqam. Wal muridu xurrun fi nafsihi. Nee na taalib quelquefois am na muqaddam yoo xam ne bëgguñ seen taalibe def ci kenn. Lii war nga def bàyyi leen yéen baxi law daf ko war na ko, lu Yàlla la, lu Yàlla la, lu Yàlla la. Ay muqaddam taalibe Tijaan foo fekk taalibe Tijaan ngeen nuyu fekk ba ngay gisee nag yow loo xam ne macha allah. Wa xulafaihi, képp kuy xalifa cheikh toog ci place di liggéey liggéeyam, mun nga ko nuyu. Wa yastafiidu minhum, mun nga jëriñu ci ñoom. Wa yufiidu, mun nga leen jëriñ. Fa ahlu tariqati ixwaanun, ndax ñi bokk tariqa tijaan yi ay frère lañ. Waaw, nit daf koy yóbbaale parce que ay xalaat la. Wa cheikhu waxidun, ñoom say mbokk lañ de, duñ sa sëriñ, ndax mu ne sëriñ bi kenn la. Wa cheikhu waxidun. Bàyyi nag ne wa sirru tarbiyati indana huwa damaanu rasulillahi sallallahu alayhi. Nag mi tax tarbiya am efficacité, mbóot ma mooy warlu ga yonent warloon cheikh ne ko ku jàpp lii dana egg. Wa dalika damaanu, mu ne mooy lan? Biltizaamil awraadi lazimati wal wazifa. Moo taxoon bàyyi ne wirdu lazim moo gën a, mooy mbóot mi gën a mat ci tarixa bi. Mooy cheikh yaa yonent koo xam ne sax ci lu dul xalwaat, ñu gus ak yëpp, ci lu dul coono, ci lu dul beru nit ñi, da nga egg. Alors nag mu ne damaan boobu la, mbóot mi loolu la. Walil muridi an yanzura al muqaddama bi ayni cheikh radiallahu anhu. Nee na taalibe Tijaan bu ko maanaam bu mën na xool nag malgré li mu wax, mën na xool muqaddam bi comme ni muy xoolee cheikh, parce que mooy représentant. Ijlaalan li cheikh, daf koy def ngir fonk Cheikh Tidiane, wala siimal xulafa, rawatina bu dee ñu mag ñi. Pourquoi muqaddam, pourquoi xalifa? C'est très simple. Dafa am muqaddam yu ñu tënk ak muqaddam yu ñu tinki. Muqaddam bu ñu tinki rek ci xulafa yi nga bokk. Muqaddam yi ñu tinki daf ci am ñoo xam ne dañu jàng lu bare, am ci ñoo xam ne ñu jàng yeggul foofu, ainsi de suite. Mais nag moom ku fa nekkal waaje rek, je crois que premier ministre représenté na lu mat, waaye je crois que itam même ci communauté rurale gaa ñi représenté nañ dara. Voilà. Wala siyama zurriyatu cheikh, mu ne rawatina nag foofu dox ba xam ne sëtu cheikh la. Mu ne fa hum huwa wa huwa hum. Ñu jàpp ko moo tax mu tëggee ko noonu. Moom sëtam yi ñooy moom, moom mooy sëtam yi. Xoolal, wal kullu huwa radiyallahu anhu. Sët bi cheikh la, cheikh sët yi lañ, ñoom ñëpp itam cheikh lañ. Wa humul kullu, ñoom ñëpp ñooy lépp. Mu ne wa in dahisha al muridu fi awali intibaahihi wa gafala an wirdihi wa wazifatihi sukran wa garaqan fi bahri cheikh wa yu'zar. Nee na nag ci tàmbali fatxu ak sëyru, su fekkee ne taalibe bi dafa gëlëm ba muy commencé yeewu rek wala gëlëm, Ah, jeex ci cheikh ba am temps yu fàtte wirdoom ak wasifaam ngir man kum mandi ak lab kum lab ci géeju cheikh, mu ne dañ koy nangu ngànt, kenn du ko blâme, kenn du ko blâme. Mu ne wa tilka xaalatun tazulu fi lqaribi al ajil, mais attention, xaal la boo xam ne dañ koy nangu ngànt, mais nag xaal la bu gaaw a dem, daf ci war a génn ci balaa yàgg. Mais loolu de man di jaar na gis rek la. Am na fan yoo xam ne xaw ma nu mu yem, 10 fan la, 10,000 at la, man la xaw ma mais daal temps boobu man wirduwuma, wasifawuma, dama doon reetaan nit ñi rek, jàpp ne nekkuñ ci dara quoi. Bëgguma wax dara parce que defe naa bu waxee dara jumaa ji day daanu tout ça, waaye loolu yaa ko ma jëlee ma yëpp suma loxo moom loolu laa jëmoon quoi. Di reetaan bi gis kuy ñaan moom ba koy reetaan bu sax ñëwoon ma jox ko lim soxla lekk ci ron xëy gi di daal ko laa reetaan xaw ma, mais yàggul de. Fil qaribil aajil, bàyyi na du yàgg rek mu dem. Wa in daama, su saxee nag waa ji rek sàggan nag lab ci cheikh nee na rek comme diw sàngam ca ngànjaay ah rek nee na bu in daama nem sax nag fa huwa makru, ku pexem seytaane rek, wa jasmu ruuxin ak toog la. Moo tekki laa yuqtada billadi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil anba an illahi. Nee na képp ku sharia am dañ ci moom, kenn du roy ci moom, même bu doon indi xabaar yi jógee ci Yàlla sax kenn du ko roy. Mu ne fa man xaafada ala ma ramasna lahu fa huwa insha allahu ala sirat almustaqim. Nee na waxuma li ma wax, mais li ma junj, si li ma junj loolu ku ko jëli moom nekk ca moom insha allahu yaa ngi ci siraatu mustaqim bi ngay gën siraatu mustaqim. Mu ne wa man zaaga azaaqa allahu qalbahu, ku jàdd nag Yàlla jàddal sa xol rek gaañu wéy. Wallahi bis ni ko ne gànjaay kenn jàpp ci loxo, waaw école mam rek ba xëy mam rek. Wa naudu billahi min azaygi wal ilhaad. Nee na ñu ngi muslu Yàlla ceng ak weddi diine. Mu ne fa siraatu mustaqim labanun xaalisun bayna farsi l ilhaad wa dami zayg. Nee na foofu nga xam da ngay dàq di sax di tab. Nee na siraatu mustaqim foofu la nekk, lu sew la, ndax ni nekkee ci diggante sébri ci biir ak deret te taxul mu jaxasoo yow, noonu la mel. Waaw, mu ne da ngay dem ba weddi lii dara mel ni dara amu fi, doo gis lii jëng fii. Mu ne foofu nag ci diggante boobu la ngay passé, mooy passage boobu bi nga xam ne foofu la yar bi yóbbu. Yàlla nag ne wa ala llahi qasdu sabil, moom Yàlla moo ko garanti. Mais loolu jafe la. Ñaan nag mu ne allahuma inni asaluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika kamala maarifatika wa kamala maarifati xaatimi anbiyaika wa kamala maarifati xaatimi awliyaika. Loolu Yàlla maa ngi lay ñaan nag di jot li ko yow, di jot li ko itam ci tëj nubuwwatu ci sa yonent yi, di jot li ko ci ku tëj wilaayatu Muhammad yi ci sa awliyaaw yi. Li may ñaan mooy xam la xam gu mat, xam sa xaatimul ambiyaa yi xam gu mat, xam xaatimul awliyaa yi xam gu mat. Loolu daf koo jukkee fenn la des ci jukki baa ngi fii, dana leen ko. Mu ne wax si naa teel nag ñu aar musal ñu min kulli dalik fi kulli dalik fi kulli dalik xatta namuuta ala al iman al xaalis al shuhudi al iyaani al yaqini.
في كل ذلك.
Fii la de min kulli dalik.
Waaw, bind fi kulli zalik.
Ñun la bind de.
Waasimna min kulli dalika, min kulli dalik, voilà, waasimna fi kulli dalika.
Bind fi min zalali.
Kulli zalika zalali.
Zalali.
Min kulli zalalin la, mais zalika bi kon moo jógul min kulli zalalin, voilà, ci bu siñ buñ tarxiis, waaw, voilà.
Zalika bi mu bàyyi.
Kii xam.
Bika.
Waaw.
Waasimna min kulli zalalin, ok, ci bépp tarxiis, xata namuuta ala al imaani, bañ mujj dee ci gëm gu sell, gëm ak janoo, gëm ak seedu, gëm ak yaqiin. Wa nub'asa alayhi, te ñu fank ñu dekkal ñu Cheikh, wa ñu fang ñu ànd ak Cheikh Xatmi Tijaan radiyallahu anhu fii jiwaarihi, dëkk ak moom, maa jaddihi, ak maamam, fii a'la illiyina, ca fa gën a kawe ci illiyina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, ba mu jeex mu ne. Alors nag ñaan jii nag Baye dafa ne xutb bi ñuy wax Abdoulaye Bul al Alawi moo ko rab. Alors loo bind fi waxoon ne inna xutuuti li lanaami saadatun, su ma mbind moom texe ñu bindee fii la waa mi falam yashqa yawman man raani wa xatiya, ku gis suma bind rek wala nga gis ma rek dootoo texee. Waaye xam nga man ji itam kanas boo xam ne bàyyi mooy bind ak loxoom ñaan yëpp moo tax nag góor gi bind fële ci kaw di wax ne ku ko ubbi te amoo ci ndigal foofa nga taxaw ngay dee. Léegi xanaa ñaan gi yëpp nii la. Déglu leen ko baax te wax amiin. Dafa ne allahumma inni asaluka, ah xool kay, non ñaan gi la gi nga def ci toog tuuti mais bindam lay dem. Moom ñaan gi daf ne allahumma inni asaluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika kamala maarifatika wa kamala maarifati xaatimi anbiyaika wa kamala maarifati xaatimi awliyaika wa asalu xaatima anbiyaika bika wa bihi wa bi xaatimi awliyaika wa kamala maarifatihi wa kamala maarifati xaatimi awliyaika wa asalu xaatima awliyaika bika wa bi xaatimi awliyaika wa bihi kamala maarifatika wa kamala maarifati xaatimi anbiyaika wa kamala maarifatihi qatan bika wa tawakkulan alayka ya dhal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nga bàyyi rek ndànk rek, ndànk rek, ndànk ngeen di daal rek. Kayit bu màggat la de, dafa yàq ci ñoom. Kayit bu màggat la, am na ay 60 ans. Ah oui. Ah oui. Xaw moom yàggaloon ci biir, dama ko doon wër quoi.
Ñàkk tey
Waaw, nangu na. Dégg nga.
Macha Allah.
Ah. Waaw, kii moom bàyyi bi xam nga fii moom yooyu ñaan yee ma ko moom. Ñaan yooyu yëpp moom ki jox ndigal nag def waxtu wala nga koy ñaan. Dinañ wa mujihan fi jamii ma taqaddama min awwalihi ila axiri li maliki karnash ibbina aarif billahi alfani fi mahabbati llahi wa rasulihi Mahmoud bin Sidi Ali Diop wa adintu lahu fi kulli ma waqafa min ali min adiyati Cheikh wa kada adiya si dugal. Waaw, loo gis rek digal naa la ci, loo gis rek ci ay ñaan ci tarixa bi wala samay ñaan lu ma bind, loo gis rek digal naa la ci. Waaw, mbur dem di dem. Voilà.
Moom firee ko ko.
Ah déet, ah waaw, mën naa ko firi de. Waaw, xam nga dafa doon yàlla ci diggante Yàlla ak xaatimul anbiyaa yi ak xaatimul awliyaa yi. Mu ne ko nag maa ngi jottaliku ci yow, di jottaliku ci ki kaste sa yonent yi, di jottaliku ci ki kaste sa awliyaa yi. Dama ñaan mu xam la xam gu mag, xam sa yonent bi xam gu mag, xam xaatimu awliyaa yi xam gu mag. Mu ñëw nag nga xam ne ñeen yi duñ ko nangu ñoom. Mu ne maa ngi ñaan itam xaatimu ambiyaa yi kam di la jottalikoo, di ko jottalikoo, di jottalikoo xaatimu awliyaa yi, Xam la xam gu mat, xam ko xam gu mat, xam xaatimul awliya yi xam gu mat, di ñaan xaatimul awliya yi ci yow ak ci moom ak ci xaatimul anbiya yi, xam la xam gu mat, xam xaatimul anbiya yi xam gu mat, xam ko moom. Ku ci nekk kum egg ci yow daf lay delloo damir bi saamu tuddal la. Waaw, mu ne te loolu siqatan bika wa tawakkulan alayka, dafay ànd ak ma dëgër loola ba nga wóor ma wakkilu ci yow, yow kii, yow mi zul jalaali wal ikram. Sallallahu alayhi wa sallam. Oui, ay ñaan yu mag. Kii moom Abdoulaye Wuld Xaaja ko rab, mu ne daf ko wax sax ci làmmiñu Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam xutbu bi ñuy wax Abdul xutbu rabbaani wal arif Samdaani Xaaji Abdoulaye ibn Xaaji Alawi moo ko rab. Waaw, moom nag ci fii tuuti moom tam ñu mottali ko.
Waaw.
Donc
Macha Allah, jërëjëf waay.
dagal na, dagal na. Waaw waaw.
Gànnaar.
Rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Dénkaane bi, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa la hawla wa quwwata illa billah. Ci 1361 de l'hégire. Mouhamad Lamine Jegeni, Mouhamad Lamine Jegeni kenn la ci taalibe yi gën a bari xam-xam te gën a simple. Ku teel a ñëw la ci laay toog mu ci de gànnaar presque ñaari tribu, maanaam Idawali ak Tëjëgan, daanaka ay wujj lañ ci xam-xam ak cavalerie. Mouhamad Lamine nag daf fi ñëwoon bàyyi di ko ba mu war a ñibbi nag. Alors lu mu waxoon, lu mu waxal Baye nettali ko, mais tontu li da nga ciy xam ne Baye koy réorienté. Moo tax particularité texte bi mooy ay roquette la, maanaam de roquette, mais maanaam ay fragment yu gàtt la, comme ça yi suuf yu gàtt yi. Bon, mu ne alhamdulillah wasalaamaani ala man la nabiya baad, alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada. Lettre baa ngi jógee mu ne Madinatu Kawlax ci 13 tam xarit weer bi ci topp digg, waaw, diggi gàmmu ci 1361. Nee na ko wasiyatul walidi lil waladil baar Mouhamad Lamine. Lii maanaam haadihi wasiyatul walidi lil waladil baar Mouhamad Lamine. Lii benn dénkaane la boo xam ne baay moo koy dénk doomam bu baax Mouhamad Lamine. Mouhamad Lamine nag jege ni xafizahullah wa raahu amin. Mu ne uusi axi wa walada ruuxi. Xam nga léegi indi na doom fii, mu indi itam mbokk, mbokk itam mu tekkee doomi maana. Donc wasiyatu waalidil walad boobu jublu ci moom baay ak Mouhamad Lamine, déedéet, maanaam dénkaane sérité ak yërëm ko ak bañ a yërëm. Waaw, fii nag mu ne ko li aussi walada aussi axi, mbokk l'islam gi amul werante, wa walada ruuxi ak suma taalibe. Waladu ruux mooy taalibe fii spirituel Seyd Mouhamad Lamine ibni Cheikh Mouhamad al Jegani Jaani. La ma koy dénk gannaaw ragal Yàlla, nee na mooy maa ngi koy dénk bi muraqabatillahi taala ma al anfas. Daanaka dénk maa ngi lay dénk ragal Yàlla gi daf ko jëlale. Mu ne gannaaw ragal Yàlla gi maa ngi koy dénk Di fuglu Yàlla, fuglu boo xam ne day takk takkarnaasi ba day ànd ak nokk yi ngay nokki. Tant que ngay nokki rek yaa ngi fuglu Yàlla. Maa ngi koy dénk kasrat istigraqil jawaarix fi ma fihi ridallahi taala. Cëram yi ci loo xam ne ngërmaande Yàlla ngi ci. Labal cër yi, donc làmmeñ yi di sikar, di wax lu baax, bët yi di xool lu war a xool lu am njëriñ, tànk yi yëngatu jëm fu am njëriñ, fu war a dem, ainsi de suite. Cër yëpp di lab ci loo xam ne fiihi ridallahi, ngërmaande Yàlla ngi. Du ko détaillé, waaye nag dina ko wax lu ci jara wax, dana ko wax nu mu koy amee. Yamnau min istigraqi alqalbi bi jalalillahi taala. Cër yi di kër kër yi ci lépp loo xam ne Yàlla ngi cey gërëmee nit, du tere xol bi moom lab ci seddu màgg ak Yàlla gi. Ñaari mouvement wala ñaari rotation bi xawla jalalillahi. Ma di ko dénk mu ne kada bi mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy dénk itam na muy saxoo fuglu Yàlla ànd ak nokki yi, saxal maanaam cëram yépp lab ci loo xam ne lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, gërëm na ko, te du tere xol bi moom lab ci Yàlla ak màggam gi. Maa ngi koy dénk en plus sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sopp yonent Yàlla Muhammad nag nga ne ko nuñ koy amee? Mu ne wa tuurisuha kasratu zikrihi wa salaati alayhi salaam. Li doon le lee tax nga am sopp mooy nga bëri loo koy tudd ak bëri looy julli ci moom. Te moom booy julli ci moom sax tudd nga ko, waaye tudd gi ak julli gi bokkul. Bëri looy tudd siiraam ak i jikkoom, mi ngi mel ni ko naan fonk gàmmu ak li niroog moom. Ak nag di julli ci moom, te mooy fonk wirdo ak julli bu ëpp sa maanaam salaatu ala nabi sax du génn cadre wirdo. Dégg nga? Ngelaw lekk yóbbu. Julli ci yonent bi bi salaatil fatixi li ma ughliq, ndax moom la ñu taamu, ndax buñ la mayee wirdo itam. Marhaban Babacar, marhaban, marhaban, ya marhaban, ñes, ñes, alhamdulillah, marhaban, ya marhaban, alhamdulillah, ahlan, alhamdulillah. أهلا بلد، كيفك؟ Na ngeen def? Bismillah. Alhamdulillah. Ahlan, ahlan, na ngeen def? Ya marhaban, ya marhaban. Alhamdulillah. Aywa. Kon nag xam nga maanaam tuuti lañ leen rawee rek. Lettre bii Baye daf ko bind Cheikh Mouhamed Lamine Diegane, boobu mi ngi nekk ci tàmbali doxam, nekk Medina nag ba bàyyi di ko yewi muy ñibbi. Am na sax yeneen lettre yoo xam ne danañ ñëwaat ci loolu. Waaye mu ne li mu koy dénk noonu la bàyyi di dénk doomam. Xam nga da ngay gis même ci Rabbal Ibaad yi muqaddima ba nga xam ne ñu bari amatuñ ko léegi, way wi rek la ñu am. Waaye daf ci waxoon ne lii ak jottaliku la goo xam ne maa ngi ko def ci xaraf yi, wa hiya mimma yadinnu bihi alwalidu an waladihi. Dafa foor ba bàyyi sax mën na koo nay bañ ko jox doomam, ainsi de suite. Fii itam dénkaane bàyyi ak doom mooy dénkaane bi gën a foor. Mooy doom jooju rek mbokkam la, taalibeem la, Mouhamed Lamine Ibnu Cheikh Mouhamed Diegane. Ragal Yàlla la ko dee ak fuglu Yàlla, fuglu ko ànd ak nokk yi, kon doo sàggan mukk, ak bari lu muy labal cëram yépp ci loo xam ne ngërmaane Yàlla ca, te du tere xol bi moom lab ci màggaay Yàlla. Sama bàyyi daan wax naan nit dina dem ba dootu ragal ngistal, ndax ngistal mooy maanaam mu ne ku gisatalul sa bopp jëpp xanaa dootoo ngistal. Ak dénk ko mahabbatu rasulillahi, Mu ne loolu nag ñi ngi koy amee ci kasratu zikri wa salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, bi bëri looy tudd yonent ay mbiram, bëri looy julli ci moom ci salaatul faatihi mooy maye mahabbatu boobu. Wa zikri sanaihi, ak way yi ñu koy taggee nga bëri loo koy toppatoo. Boo ko seetee nag ci baay, way yi yëpp ñuy way ci gàmmu yeeg commencé ak fin yëpp yëpp ko mokk, xam si yaag ay miimi yaag ay.